Kon est-ce que fii mooy Salmez vous et nous? Ah ah, ok. Wop hop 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 hop, sama waa kër. Oh là là, oh là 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 là, mais Ndiaye, ay waay yow, waay yow, nangu ko, kontaan naa waay. Ah wo yow, ku la bàyyi xoolal xoolal ci suuf. Grand, maa ngi tuub de, ah.
Mais yow doo def dara.
Waaw, maa ngi tuub, maa ngi leen di
Da ngaa bëgg montre.
Waaw.
Tey dama lay jox bu or.
Bu or. Nga ni ma.
Yow da ngaa yàgg a maye.
Wop hop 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 hop, non non non.
Da ngaa yàgg def teraanga. Waaw.
Et puis nag Rolex la ma may.
Mais nag yóbbante la de.
Ah, nu mu demee noonu?
Waaw, sëñ Moustapha Dramé yàlla kese moo ne ma joxal ma ko waale.
Ah.
Loo ko wax tey doy.
Loolu code la.
Waaw, loo ko wax tey doy.
Non non, xam nga lu tax ma ne code la? Bi nga nee sëñ Moustapha Dramé yàllaay kese.
Waaw.
Loolu code la.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Alors sister, comment vous allez? Bonne heureuse année, prospérité, beaucoup de bonheur. Ah ah, loolu la ñu wax. Bien. Et Moustapha.
Ndaanaan baa ngi nii. Kii moom mooy, xam nga Sénégal dafa am verte, jaune, rouge plus étoile. Étoile baa ngi nii. Yow yaay bonheur réew mi, yaay jàmmi réew mi. Xam nga lu tax nga neex ma? Doo néew du doole yee la ñeme. Foo gaare sa oto ñu wër la. Mariasine, sama kata barewul, 2000 laa def ci yow. Lii dama ko def ci yow. Di wax nag ni tey c'est le grand événement parce que fin d'année la ne. Sama mbokk bii di Umaro, nga xam ne bu may liggéey 2S moom moo tax. Nee naa ko tey le 1er janvier na joxe dernière bakkanam officiellement ci Mariasine may sa biiga maar, sa mbokk, sa xarit.
Alors Ndeye Ndack, sama sister, comment vous allez? Merci beaucoup. En plus yaa ngi rafet, macha Allah, yaa ngi flash, yaa ngi flash. Donc bonne heureuse année.
Daaw dama laa xoon ni la yaa ma tàqaleeg lu yaas, daaw yaa ma tàqaleeg woyaan. Man maa la ko xoon ni la yaa ma tax dematuma fenn di woyaan kenn. Maa la ko xoon daaw jéeg. Ren 2021 bi ma ni la yaa ma tàqaleeg luyaas. Tiwaawan laa dëkkoon, jóge Tiwaawan ñëw fii ànd ak samay mag di tëgg si nga def ma nii ma mel. Yaa tax ma jël kër tabax ko dugal ci samay waajur. Sama yaay barki démb dafa jóge Tiwaawan ñëw, bu musaana dugg Ndakaaru day ñibbi, lu mu gudd gudd day jël oto dem. Waaye yow yaa tax sama yaay bi mu ñëwee korok, sama yaay tëdd ci biir sa tëdd sama saal, sama yaay toog, sama yaay julli ba pare ni ma sant naa Yàlla ba bi ma duggee Ndakaaru ci sama kër doom ma fanaan fi, ni ma xaale lu ma gudd gudd dama daan ñibbi. Sama yaay tëdd yeewu julli fajar ci sama ëtt, ginnaaw Yàlla ak yonent bi samay ñaari waajur. Yowa nu ma men, yawa nu ñu men sax, yaa ñu sagal, yaa ñu jàppale, yaa ma def nii ma men. Damay génn Pikine ñu may seetaan, kenn mësuma ñaan photo, dama daan tëgg rek ay yendu. Nit dafa maa musa koj naan ma kaay may ma photo. Yaa tax ñu may ñaan photo, yaa tax ñu may defal lu ne.
Jaajëf. Wa Seydina Oumar, maa ngi lay charré, chéri Ndeye Wuri Ba.
Sama maam ji nam naa ko, mama di.
Bonne heureuse année, prospérité, beaucoup de bonheur, jàmm ju sax ci barke Yonent bi.
Kontaan ci yow Ballago Ndumbe Yatma, di am xol bu sedd lool ci lii nga nu defalati ñun la 2STV, ñëw ci sunu biir sagal nu, siggil nu. Bisu tey bi nag dama ci baalu ak sama maam jooju nga xam ne mooy Ndeye Wuri Ba, nga xam ne suma maam la, suma chéri la, suma xol la. Waaye Ballago Ndumbe Yatma, sama waxi démb ci yow mooy sama waxi tey. Di nga dund, di nga wér, di nga am jàmm. Dama la na Lat Jóob dëggeen mbaay sa maam dañu ko wayloo mu bañ ñu dagg baat ba. Ballago Ndumbe Yatma way rek la war. Te barke Seex Saliou Mbacké maa ko wax fii Bouseynou barke démb. Fekk amagoo 40 at doo way, fekk amagoo 40 at doo am xaalis, fekk amagoo 40 at àddina du la xam. Barke Seex Saliou mi ma yaakaar. Tafa nag nee na dernière bakken yow lan ko jox en exclusivité. Dernière bakken, ay dernière bakken la sikiri ba bakken yi jeex na.
Yow Wally du jël bakkan parce que say bakkan jeex na. Jox ko ruu tey, joxe ruu.
Mu daal di fi yem.
Jeex kon ruu bi nag dama ko joxoon ayo balde ah baa du tas bi wala dama ko def ñaari ruu ah jox naa la kan balaa ko yàlla nga dund yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw, sama sister Kati, ah, encore une fois, ah, tu es ravissante, macha Allah. Ndey naag maa ngi leen di xool, sama xol di toj, maa ngi kontaan, sama xol mi ngi kontaan. Yàlla na ngeen am jàmm. Fii nag dama fiy stop. Waaw, bal ma rek, téel ma lii sama cadeau bi. Njóogu lii moom sama mag moo ma ko may, Papa Ndiaye, sama grand frère xol. Ah waaw, téel ma lii. Waaw, léegi nag li tax may stop fii, peccum liir bu neexee ndey dafa jàpp ca mbagg ya. Ñun Sénégal, képp kuy jeune talent, kii dafa amel njukkal, parce que moom moo doon seule personne boo xamante ni boo demee soirée mu ree, wax ak nit ñi ba ñu déglu la, nga ñëw mu jox la micro nga way, may la xaalis. Du ci yam de, boo ñibbee mu woo la toj nga fi bi ma sam papa tere way.